Salaamaaleykum ami internet Dakar Live TV. Tey nag ñu ngi diwaanu Bargny. Li ko waral mooy ne coow lu rëy wala loo xam ne lu neex la, ñëpp di ko waajal, lendemain de la Tabaski, direction Tabaski. Dañ koy waajal événement bu mag a mag. Kan moo koy waajal? Ñu ne promoteur bu mag bi, Thian Events. Bu ngeen gisee nii rek xam ne ñu ngi diwaanu Bargny, rawatina ci boutique Thian Events. Thian Events jël mbir mi tegaat ko ci kaw waa loxo Bargny, ne waa Bargny, lendemain de la Tabaski fête la. Kan lañ koy feetal? Ñu ne Momo Dieng, le Cristiano Ronaldo de la musique sénégalaise, le CR7 de la musique sénégalaise. Waaye nag Thian yemul foofu, dafa jël bés bi ne day sargal monsieur le maire mi nga xam ne dafa def lu rëy biir Bargny, muy Djibril Faye mi nga xam ne day dimbale ndaw ñi, di dimbale mag ñi, waaye tamit nekk xaritu waa Bargny. Thian Events daal ne duñ ci bàyyi benn yoon monsieur le maire, waaye tamit ki nga xam ne mooy Momo Dieng nar a def lu yéeme. Dinañ dugg nag def porte à porte ci dëkk bi, laaj leen nan la ñuy waajalee programme bi, waaye tamit laaj leen lan la ñu xam ci monsieur le maire Djibril Faye, laaj leen lan la ñu xam ci Thian Events. Gars yi, sama caméraman, da nga may topp ma ne dras dugg ci biir boutique bi, wax ak waa boutique bi. Comme ni ma leen ko waxee sama njëlbéeni wax rek, dugg nañ ci boutique gu Thian Events, fekk fi gars yi. Salaamaaleykum, na ngeen def? Yaa ngi si jàmm, maman? Yaa ngi si jàmm bu baax? Tey waa Dakar Live TV ñoo la seet ci fii ci Bargny, ah, rawatina waa Thian Events ñëw ci boutique Thian. Xam naa ne comme yaa fi kilifa, yow la ñuy jox kàddu gi rek, su ko defee nga am yoo ci sànni. Maman, noo tudd?
Man Yaay Ndiass laa tudd. Yaay Ndiass, waaw.
Yaay Ndiass, yow lan nga ci Thian?
Man maa yaaya, maa ko jur.
Ok, yaay Thian.
Waaw.
Ah ok, effectivement. Léegi gis nañ Thian boobu nekk ni mu nekk ab ndaw dëkk Bargny, di def lu baax ci li nga xam ne moo nekk ci jeunesse su Bargny bi, doon promoteur, mais en même temps tamit di œuvre ci li nga xam ne mooy entrepreneuriat. Nan nga gisee sa doom ci li nga xam ne mu ngi koy def?
Waaw, ni sant Yàlla rek, lépp pàppam la, lépp pàppam la. Damay ñaanal ay maamam fi jógee, yal na ni Yàlla yërëm te jéggal leen. Di ñaan, di sant nag pàppam, ndax lépp moom la. Tubaarakàlla, moo yor ak njabootam, yar leen, yiir leen, téye leen ba yóbbu ko tey ba mu mën a def lii. Mox bay bal la magam, ñu bokk ndey ak baay, mu nekk mooy nekk taawu néeg bi te dara ñaawul. Baay ball ko fa ay rakkam tey ba tubaarakàlla ba lii am. Kon dañuy sant pàppam bu baax, Yàlla may ko ak wér ak wérle, gudd fan, mu toog ba njaboot gi yóbbu ko màkk. Diouf, Pape Diouf, yal na ko Yàlla may wér, may ko fan wu gudd. Dawul dara sa njabootam, dawul dara. Tey caan bu amee lii tey, bàyyi bàll ñoom ñu doom ju si tekki tey rek, Yàlla ak moom la, parce que nag moo coiffé ak njabootam yóbbu leen. May sant Baye Balla taaw, ndax lépp moom la, ndax moo bëgg ay rakkam, téye ay rakkam, uuf ay rakkam. Waaye caan dafa nekk xale, tubaarakàlla, li muy def nii dama ne ko woon, ndax heure bu ñëwee rek def ko. Ma ne ko caan, mun naa, ma ne ko bàyyi tëgg mi, mu ne ma yaay damay sargel Jibril Faye, parce que dafa def lu rëy ci Bargny. Tubaarakàlla, Jibril Faye mu nekk Bargny di fi liggéey liggéey bu baax a baax. Kon nag yaay, ndegam Jibril Faye dama daa wax ak moom, di déggante moom te dara xewul, su ma amee bés oo ko, tubaarakàlla, ma dem fa, tubaarakàlla. Kon bu gañee Bargny dama koy sargal. Looloo waral bésab tey bi.
Comme ni nga ko waxee yaay, nga doon yaay ci Thian, jege ko bu baax, waaye Thian jël benn initiative ne day sargal ki nga xam ne mooy monsieur le maire di Djibril Faye, waaye tamit oo doomu Bargny pour mu woy ko. Nan nga gisee sargal bi muy sargalee Djibril Faye?
Waaw, sargal gi muy sargal Jibril Faye, ñëpp si kontaan, ndax Jibril Faye ñëpp a ko bëgg. Ndax Jibril Faye avant muy jël maire yi dafay jàppale ay doomi aadama. Xoo toogul ba maire jot mu jàppale doomu aadama, dafay jàppale doomu aadama. Boo feebaree mu faj la, boo amee naqar mu jàpp si, boo amee bànneex mu jàpp si, boo ko soxlaa mu dem kër mu fajal la ko, xaarul ba gañe. Kon Jibril Faye Bargny gépp ko bëgg. Tey boo duggee Bargny ne Jibril Faye, macha Allah, ñépp ko bëgg. Mu baax lool, yor ñëw na ba sama kër, xeebul kenn. Ba ma ko soxlaa dama fekk ba sama kër, jaar na fi andi ko fi. Kon Jibril Faye xeebul kenn. Kaan di waxante Jibril Faye nag bi dara dul dara, mu gañe nag, mu gën a téye caan, gën kaa fonk. Loolu tam bëgg Jibril Faye. May sant nag Bargny gépp, ndax caan heure bu tëggee Bargny rek Bargny fekk si ko. Heure bu tëggee Bargny, Bargny fekk si ko. Waa Bargny ñëpp ko bëgg. Lii waral muy tëgg toujours Bargny, day tëgg Bargny, macha Allah, Bargny fekk ji ko. Kon tey bu ñëwaatee Bargny di tëgg Bargny, man damay kontaan, ndax Bargny macha Allah danoo baax. Bargny gii danoo baax, bëgg ñëpp. Bargny dama fay ñaan Yàlla rek jàmm am fi, Yàlla na fi jàmm am te mu yàgg fi te wér. Caan nag maa ngi koy ñaanal Diouf, di ñaanal magam ba mu nekkal, di ñaanal képp ku mu nekkal foofu, te koo xam ne kii say waajur moo la tax a jóg, yal na ko Yàlla taxawu, ndax bëgg nañu seeni waajur, fonk nañu seeni waajur. Tubaarakàlla, lii war ñu ngi koy def. May ñaanal ay rakkam yi fi des, Yàlla may leen ak wér, ñu toog ba fekk ji ñoom caan, fekk ji seeni baay. Loolu laa mën a si wax.
Yaay yow, kon ñu joxante rendez-vous lendemain de la Tabaski ak ki Momo Dieng.
Lendemain Tabaski maa ngi oo Bargny gépp, di xam ne seen doom Thian Diouf moo fi ñëw.
Yàgg na fi tëgg nag, ngeen sagal ka. Waaye bésab tey bii muy lendemain Tabaski, Djibril Faye ka moom, dañuy sargal Djibril Faye. Kon Bargny gépp nañu génn, nañu ànd sargal Djibril Faye, ndax Djibril Faye jar naa sargal, liggéey na Bargny, macha Allah, bëgg na Bargny. 20 at ku ko def ci politique ak ñaar te bàyyi woo ba tey, ndax sa dëkk, macha Allah, nga ne Bargny laa bëgg, ndax maa ngi liggéey Bargny, liggéeyal sama alal, mais man maa bëgg Bargny sama bopp, xool dërëm ab kenn. Kon képp ku dëkk Bargny, sagarab Djibril Faye bi war nga see ñëw jàpp si ba mu neex te ñun ñëpp nu fekke ka.
Jamono jiñ tollu Sénégal, dara mënul dem sans jigéen, waaye àdduna wërngal këpp xam nañ ne lépp lu waay di def dina ci boole jigéen. Ba tax na Thian Events am ay jigéen fàq tëdd, ay jigéenu jàmbaar ñi nga xam ne boobu léegi ne ñu ngi tee te bawuñu. Ñu fekk leen nag ci boutique bi en même temps, ginnaaw bu ñu waxtaanee ak suñu yaay, ñoom aussi ñu am ay kàddu ñuy sànni ci Thian, si Momo Dieng, waaye tamit ci ki nga xam ne moom lañ nar a sargal, muy monsieur le maire Djibril Faye. Su ko defee rek damay jox kàddu gi soxna yi. Soxna yi, maa ngi leen di ziar.
Dolli ziar bu wér.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Tur bi?
Walimata.
Walimata, Walimata, ma fekk la fii ci boutique bu Thian bi, ñeen di waajal li nga xam ne moo nekk événement bu mag a mag boobu noonu, lendemain de la Tabaski. Du guleet ngeen def événement bu mel nii. Mais nan ngeen préparé événement bi?
Ah, dañ koy préparé comme ni ñu ko daan préparé rek, ndax moom ci dëkk bi la dëkk. Thian Diouf tamit nekk sunu mag ju baax. Chaque année mu koy def, ñun jigéen ñi ñu nekk staff bi, mu doon liggéey bu rafet. En même temps muy sargal Djibril Faye, sunu maire bi. Am kontaan trop ci li muy sargal Djibril Faye. Ñuy waajal événement bi lendemain Tabaski, incha Allah, comme ni ko ñëpp di waajalee. Waaw, comme ni ko sama maman bi waxee rek, Djibril Faye dafa yàgg def ci social, ndax danga du événement kese la lay jàppale. À chaque fois boo demee seen kër, amul sens interdit. Saa yoo bëggee dem foofu, heure boo fa bëggee dem, danga fay dem, day sargal, di la jàppale tamit ci social. Boo bu dee naxar danga koy gis, bu dee bànnee danga koy gis tamit.
Macha Allah, yan kàddu ngay dénk waa Bargny, ndax événement bi seen événement la, ndax ay doomu Bargny képp a fay nekk, rawatina artiste bi, rawatina kuñ ko tuddee, waaye ki ko tëgg tamit doon doomu Bargny?
Xanaa na ñëpp ñëw rek, na ñëpp ñëw jàpp ci bés bi, sargal Djibril Faye sunu maire, doomu Bargny, sargal tamit Thian Diouf sunu mag tamit. Na ñëpp ñëw daal, dañ ko ñëpp préparé parce que événement la.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant suñu ñaari waajur, di sant borom bés bu baax muy Thian Diouf. Macha Allah, doon xale mais xam lu baax, mën a def lu baax, am jom lool. Ndax boo duggee tey ci boutique bi di nga xam ne fa mu nekk foofu fa. Kon tamit macha Allah, di ko ñaanal lépp lu muy sumb, Yàlla di ko ci defal ndam, ndax da di doomu Bargny, di juddu Bargny, bëgg Bargny, safoo Bargny, faale Bargny, macha Allah. Te lépp lu muy def du génne Bargny, boole kook di ci ànd ak ay doomu Bargny. Kon kooku mënuñu lu dul di ko ñaanal Yàlla di ko defal jàmm.
Gis ngeen Thian li mu def, jël ay millions génnee ko ci table bi ne damay bégal waa Bargny, waaye damay sargal monsieur le maire Djibril Faye.
Macha Allah, ki muy sargal dafa jara sargal, ndax bu dul dara doonul dara. Boo ko woowee mu wuy si la, boo demee këram mu ibbil la ay buntam, toog ak yow, waxtaan ak yow, di nemmeeku, di la nemmeeku, macha Allah. Kon kooku tey bu jëlee Bargny, Thian di ko sargal, war na kooku. Képp kuy doomu Bargny man war nga kaa sargal, ndax nag mu ngi def lu baax te booba dara xewul. Kon tey su ñëwee lii am, macha Allah, mu jël maire bi Thian di ko sargal, yoon la. Ñëpp kontaan ci nag, Bargny gépp kontaan ci, ndax ku dégg lii doomu Bargny def nga ko, muy Thian Diouf di sargal Djibril Faye, ñëpp a ci kontaan, macha Allah.
Léegi ci ticket yeeg, fan la, fan ak fan ku soxla ticket?
Waaw, di wax ne rek ticket yi ku ko bëgg mën ngaa ñëw fii ci bitigu Thian, mën ngaa ñëw sama kër, kër yeggul fay fee sa sanca mbot. Di wax ne nag événement bi dafa rëy lool, ndax ki nu indi fii, macha Allah, muy Momo Dieng, dund mi ci yaasa mi ci mbëri Makumba mi ci ndàcc mi ci xasana maa jonge ko du góor sama sang boobu. Dëgg du neex, bëgg Bargny, safoo Bargny, faale Bargny, bu xewlee Bargny gépp takku nag ñëw wuy si ko, muy ñetti doomu Bargny, muy Djibril Faye, ah, di Thian Diouf, di Momo Dieng, macha Allah. Kon daal Bargny maa ngi leen di wax rendez-vous bi lendemain Tabaski la, bu ko kenn tardé, nanu ñëpp ñëw, sañse yi na rafet, macha Allah, ñëpp préparé ko. Ku bëgg ticket nag na nga ñëw fii ci Ndeye Ami Diouf, ku ko bëggit na nga ñëw fee si sanca mbot ci yeggul fay, di nga am ticket yi, te ku yeex ñàkk.
Macha Allah.
Rendez-vous lendemain Tabaski. Donc mu ngi noonu, ñu ngi la ñuy sant di leen gërëm.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di sant waa Bargny, rawatina fii nga xam ne fi lañ juddoo, yaroo fi, màgge fi, macha Allah, muy Bargny. Ñu bëgg nu lool, fonk nu lool, faale nu lool. Kon nu ngi leen di jox rendez-vous lendemain Tabaski fee sa camp Moussa Dioum da Bargny. Bu ko kenn raté, na ñëpp ñëw, seen dooma xewle muy Thiane Diouf, moom mu war a dëbbate ba mu mokk rumbax jeng saala, kenn du yow.
Ndeye Amy, nga nekk mag ci Thiane, waaye tamit di gérer li nga xam ne mooy butiku Thiane bi fii ñuy jaayee ay mbiru dàll yeeg yëwu àdduna, nit ñi di ko bëgg lool. Nan nga gisee Thiane ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def fii Bargny, mu nekk sa rakk?
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi sant samay ñaari waajur, di gërëm waa àddina bi yépp, di sant waa Bargny, di leen wax ni bés bi du tey rek la ko Thiane def, troisième fois mu ngi nii muy tëgg programme yu mel nii. Mais Bargny ñoom fu ñu leen woowee ñu wuyu sañu, dañoo ñàkk ki ñaan. Wax dëgg Yàlla, xam nga nit dina def benn instant di def ay programme, doo ko faale, doo ko safoo. Mais Thiane, wax dëgg Yàlla, Bargny bëgg nañ ko bëgg goo xamante ne lu Thiane def neex na waa Bargny. Wax dëgg Yàlla, bikit bi, place bi tamit, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñu fi fekk di jënd, jàpp si njaay mi. Te wax dëgg Yàlla, nit moom kii ñëw si yow di jënd si yow, koo koy sa mbokk. Waaw, may wax si Djibril Faye sunu maire, di wax ne diggante Djibril Faye ak Thiane yàgg na, du maire. Diggante Djibril Faye ak Thiane du maire, yàgg na trop. Wax dëgg Yàlla, Djibril Faye moo bëgg Thiane, Thiane bëgg Djibril Faye avant Djibril Faye di nekk maire Bargny. Ñuy déggoo, di waxtaan, di sottante ay xalaat. Te Djibril Faye moo noon na Thiane xale la, du ma déglu conseil Thiane. Thiane mënuma conseil loo xamante ne nii dinaa ko utiliser. Mais Djibril Faye, Thiane xale la, mais day déglu xalaatu Thiane. Thiane lépp lu mu wax, Djibril Faye da siy jël ay xalaat. Thiane bëgg Djibril Faye te Yàlla rek tax. Xam nga loolu day am, gis nit bëgg ko te Yàlla tax. Daa bëgg Djibril Faye avant lii di am. Am na ñoo xamante ne sax bu ñu ñaawee njot dañ naan li mu nekk maire moo tax mu bëgg ko sargal ci programme. Déedéet, moom dafa bëgg Djibril Faye te Yàlla tax, ñu bëggante nag avant maire di am. Moom nag bésam bii patronewul kenn, tuddewul kenn, joxul kenn lettre, bés bépp Djibril Faye la ko sargale. Kon xam naa nit bëgg ka mënul weesu loolu. Bu ko neexoon mu sargale ko keneen, bu ko neexoon mu sargale ko papam, ndax soirée bi passé moom lañ ko sargale woon. Ñoom moom amuñu fayam, sam papa lépp moom la. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Xaañ saa pàtte Omar Góor ne ma ci xawri baayam. Tey lépp moom la, lu nu mante am moom la, tey fu nu mënta àgg moom la. Kon wér rek lañ koy ñaanal. Di wax Djibril Faye ni mu nu téewee, téewe ka Thiane, gis nan ka. Ñun de xam nañ ni mu téewe Thiane, te Thiane xam na ni mu téewe Djibril Faye. Du intérêt, du dara nag, bëgg la rek. Kon tey bu ko neexee nag bésam bii ne sargalu si kenn, Djibril Faye rek la si sargal. Ñun loolu da si dañ siy kontaan, ndax bëgg gi mu bëgg Djibril Faye, ñun xam nañ ko, ñun ñii di ay mbokkam. Waaw.
Mu fekk la koñu monsieur le maire, koñ bi nu mu tudd?
Fii mooy Ndal Daali Kaw.
Ndal Daali Kaw. Kon fii lépp jàmm la quoi.
Waaw, nice de, taw fee de.
Macha Allah. Xam naa ni yëg nga li ci jot a xew, information mooy ne dañuy sargal monsieur le maire bu ñu tabaskee ba ci suba sa. Ay ki koy def di Thiane Events, jël Momo Dieng ne moom moo koy woy. Lan nga xam ci monsieur le maire Djibril Faye?
Non, kooku moom li ñu xam ci moom bari na quoi, parce que ku yaatu la, xam nga, ku bëgg nit la, kuy jàppale ay nit la, xam nga, ñu ngi siy teg suñu bët quoi, parce que boo xulee li mu jot a am nii sax du neen, parce que fii ku liggéeyul doo am dara, te ku deful lu baax doo am lu baax. Mais monsieur le maire dafa dëkk, xam nga, ci di def lu baax quoi. Benn instant ñun fii lañ dëkk daal di xam nañ ko bu baax, xam nga, mën nañu wax ne sax dafa taxu fee, xam nga, mais fii mooy kër cosaanam, xam nga. Yéen bu ngeen nu laajee si Djibril Faye, dañ si sawar a tontu torop, parce que ku social la, parce que li muy def daal ñu ngi koy gis bu baax a baax a baax, xam nga, di ko ñaanal, xam nga, mbébétam li mu bëgg Yàlla dimbali ko si bu baax quoi, parce que métti na torop, nekk maire ci dëkk dafa doy waar. Waaw, dara yomb ci quoi, mais Djibril Faye, non, mention spéciale, ku baax la de.
Yéen jeunesse bi yéen a ngi ci ginnaawam. Accompagné ko ci ay.
Toujours, toujours, wallaahi duñ si jóg, xam nga, parce que jàppale ko moo ñu war. Tam bu la Yàlla jëlee teg la si kanamu dëkk quoi, def la njiit. Kon tey jeunes yi duñ def lu dul topp sa gannaawam pour jàppale ko, xam nga, ci li mu bëgg quoi, benn instant, parce que ñun loolu rek la ñuy xaar, xam nga, mu jàppale ñu en même temps. Waaw, non, dañuy teew, dañuy teew. Waaw, moom gars li mu def nii xaw na ko yéex a def sax, mënoon na gën a gaaw, xam nga, parce que il le mérite.
Caana caana yombal affaire.
Il le waaw, Thiane moom, xam nga, waaw, ñooñu moom mu ngi noonu daal. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm quoi, parce que loolu lu baax.
Copain, naka la? Yow mi doon daw caméra bi, force di nga feeñ de. Tur bi?
Tur bi Ndiaga.
Ndiaga.
Waaw.
Mais Ndiaga, ñu fekk la sa koña, ñu nar a sargal monsieur le maire Djibril Faye. Yéen ñu gën a xam kuy Djibril, ndax fii mooy këru cosaanam, fii la defee lépp. Nan nga gisee sargal bi nga xam ne Thiane daf koy def Djibril Faye, ba pare jël doomu dëkk bi ne mooy woy, yëkkati ay millions fay ko?
Ah, Djibril Faye moom, boo ma si posé question moom, dama siy sawar pour tontu si, parce que moom, waaw, gis nga, moom daal borom baax, xam nga, dafa woyof, yëg doomu aadama, wàcce boppam, maase ak ñëpp. Li mu am nii daf ko mérite, billaay daf ko mérité, daf ko mérité carrément. En tout cas moom, bu ma nee di wax si moom fii duñ fi jóg, dañu fi fanaan. Waaw, mu ngi noonu.
Macha Allah, yow daal li nga ci mën a wax daal mooy borom baax la, te ku ñu war a sargal la, moo tax sargal nañ ko. Kon Ndiaga, ñu joxante rendez-vous lendemain Tabaski.
Waaw, mooy daax.
Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Fatou Mbaye laa tudd.
Suñu yaay Fatou Mbaye, ñu fekk la fii ci diwaanu Bargny, rawatina ci koñu monsieur le maire, këru cosaanam. Moom ñu nar kaa sargal ci li nga xam ne mooy bu ñu tabaskeek suba ak jàmm. Momo Dieng nar kaa woy, waaye doomu dëkk bi tamit tëggu ko, muy Thiane Events, nekk xale bu baax, di daan doolem, di defal waa Bargny géej. Nan nga gisee sargal bi ñuy sargal Djibril Faye, nekk maire gox bi?
Djibril Faye daal, sargal biñ koy sargal, li ma si gis mooy man damaa am cas boo xamante ni jaaxaloon na ma. Sama doom lakk, ñu téye ko si kër ba lakk bi am semaine, yaram bi infecté. Hôpital bu ma dem ñu ne ma duñu ko jël. Dem naa ba dem si Youssou Mbargane, ñu ne duñu ko jël. Ma dem fee nan la tuddati la Dantec, ñu ne duñu ko jël. Ñu def ñun mobile wu def ñun waa Wadeen yëpp, famille Wadeen yëpp, ñu dem ba kër Djibril Faye ak xale bi. Djibril Faye daal di téléphoné Bargny gi, hôpital Bargny gi, ñu daal di ñuy jël en charge, faj sama doom, ne ko fanaan leen premier soin yi ba bërset. Ba ñu fanaanee premier soin yi ba bërset, ñu yóbbu ñu jam ñaajo. Ma def jam ñaajo 3 fan, ñu daan ñuy transféré Caaroy. Tey laa génn. Djibril Faye moo ma fayal hôpital ba, te bu dul woon ak moom sama doom mën naa dee, ndax infecté woon na ba hôpital bu ma dem ñu ne duñ ko jël. Kon baax bu nit xam ci Djibril Faye rek, man mi mu ko defal, man maa ko mën a wax. Boole maag Major ba bu caan ma koy sargal nag, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam, ndax Djibril Faye moom lu ko waay defal rek mérito na ko. Caan moom it mérito na ko. Maa si xam dara, ndax sama doom naroon naa dee. Waaw, ak ay jabaram ak Major ba, ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Aw ma seen fay, ndax heure bi kenn waxatul woon, ndax xam naa ne bu kii da woon këlëng man dee naa. Waaw.
Mais gis nga Thiane lim def mooy jël doomu dëkk bi mu woy ko, jël ay millions fay ko, ba pare tamit di sargal Momo Dieng. Lan ngay dénk Thiane en tant que xale def loolu ti lendemain Tabaski?
Thiane daal, yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, may ko lu ëpp njortam, ndax nit ñi amuñu lu dul waa Bargny gii la ñu am, moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy ndamoo, ndax ba ñu jaaxle ci doomu Bargny la ñu dem. Kon nag Thiane, yàlla na ko Yàlla jàppale, dooleel ko. Loolu daal laa amoon si lu may wax.
Kontaan nañ.
Waaw.
Donc yéen tamit yéen a ngi waajal événement bi bu baax rek.
Waaw, incha Allah. Yal na ci Yàlla boole jàmm salaam. Moo am. Moo am. Moo am. Ñun ñëpp. Waaw, waaye dafa.
Ginnaaw bu ñu jógee ci li nga xam ne moo nekk ci soxna yi, waaye tamit dem ci xale yu góor yi waxtaan ak ñoom, dañuy ñëw nag ci grand place bi fekk suñu papa yi, ndax nee naa la mag jar na bàyyi ci dëkk, waaye tamit mag jar na bàyyi ci kër, ndax ñoom ñoo ñu gën a xam kuy monsieur le maire. Ginnaaw bi nga xamee ne Thiane Events nee na da koy sargal ci tabaskeek jàmm bu ñu tabaskee ci suba ga, waaye tamit jël doomu réew mi ne moom moo cee way, muy Momo Dieng. Papa, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Papa, lan ngeen xam si Djibril Faye bi nga xam ne moo nekk maire gox bi, ñu nar ko sargal bu ñu tabaskeek jàmm, te doomu dëkk bi nar ko def, muy Thiane?
Djibril Faye ku baax la, ku yaatu la, ku bëgg mbokk la, te itam ku xam aw askan la, ku bëgg aw askanam, ndaxte seen kër daanaka am fii moo nekkoon hôpital. Ku fi am ab gaañu si sa yaram wala sa doom, këram ngay jubal, boo ñëwee ñu faj la te duñu la laaj ñaari dërëm. Loolu nag ci baax la bokk, te tam ku yaatu la, wax dëgg Yàlla. Djibril Faye ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Papa, yan kàddu ngay sànni ci Djibril Faye, sargal biñ ko nar a sargal bu ñu tabaskee?
Mooy baax rek, ndax baax baax rek, baax fépp la baaxee. Fépp la baaxee. Faa ko tuddee rek moo nga fa.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Papa, kan moo ci am lu mu si sànniwaat ci Djibril Faye mi nga xam ne mooy monsieur le maire? Baax moom day romb bu baax, ndax kenn ku nekk rek baaxam day baax ñu koy wax.
Wax ji yëpp daal benn wax la. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Djibril mooy dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla dooleel ko. Képp koo xam ne kii mën nga kaa jàppale, nga jàppale ko, parce que Bargny la, Bargny lay jàppale. Bon nag, koo xam ne kii ku jara ñaaral la, parce que soppu ñëpp la, soppu ñëpp la. Djibril moom ala kullin Bargny yëpp a ko sopp, amul ennemi. Melokaanam Yàlla moo ko baaxal noonu daal. Bon, nañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko, ñu sant si borom bi bu baax.
Macha Allah, mu ngi noonu, baax rek moo am solo. Gis ngeen li nga xam ne moom la waa Bargny Géej wax, suñu papa yi fi toog yëpp. Xanaa ñu joxaat suñu benn papa rek laataa ñuy tëj waxti. Papa, yenn kàddu ngay mën a sànni ci monsieur le maire Djibril bi nga xam ne dañ ko war a sargal ak jàmm? Yow daal ànd nga ci wax ji daal yëpp daal. Kon macha Allah, suñu papa yi nee nañ wax ji yëpp benn la, comme que suñu ñaari papa wala ñett papa wax nañ rek, wax ji yëpp benn la. Mbokk yi, mi ngi noonu, Djibril Faye, monsieur le maire bi nga xam ne moo nekk maire Bargny, dañ ko nar a sargal bu ñu tabaskee ba ci suba sa. Ki ko war a def di doomu dëkk bi di Thian Evans, waaye tamit kan moo ko nar a woy? Momo Dieng nekk doomu dëkk bi. Kon waa Bargny, jàpp leen ci mbir mi te xam ne mbir mi seen mbir la. Tante, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ginnaaw ba ñu la nuyoo, ñëw fii ci Bargny, ci këru cosaan monsieur le maire Djibril Faye. Yow lan nga bokk ak monsieur le maire?
Monsieur le maire, bokk ak moom koñ bi, dëkk ak moom dëkkin bu rafet, mu fiy def lu rafet. Ah, ñun jooyuñu dara, manqué wuñu dara, ndax moom ba mu nekkulee maire sax daf ñu daan defal. Ci sama Yàlla def ko mu nekk maire, lu baax lu ne nag mu ngi ñu koy defal, lu rafet lu ne mu ngi ñu koy defal. Am na ñun jàmm, am na ñun salaam. Rax si dolli, ñun ñii ay néew du doole lañu, ma amuñu lépp, mënuñu yëpp it, waaye mu ngi ñuy jàppale si cadre mutuelle, ndax ku nekk da nga bëgg a santé, jaboot ju ne bëgg nga ko te bëgg nga kaa am. Mais ñun bépp mu nekk ak ñun fii ci koñ bi ba léegi, dalax ñun, nekk ak ñun ak jàmm, carnet mutuelle moo nu ko yoreel. Chaque décembre bu ne mu fayal ñu ko. Te suñuy borom kër a ngi fi, ñu ngi yor ay xale yu ndaw, dëkk bi salte na, mel na noo xamante ne nag su dul noonu. Ku si am daal malaat, yaa ngay dem si moom mu fajal la say aajo. Waaw, loolu daal lu rafet la si moom.
Ginnaaw loolu, ci lu baax li muy def, doomu dëkk bi koo xam ne yàgg naa ànd ak moom laataa ñu koy fal maire, muy Thian, nekk ab promoteur, tëgg événement o doomu dëkk bi mu woy ko, muy Momo Dieng, ne dañuy sargal nag Djibril bu ñu tabaskee ba ci suba sa fële ci li nga xam ne moo nekk ci camp bi.
Waa, loolu rafet na, parce que bu ngeen waxee ne doomi dëkk bi moo fi nekk ñëw di sargal Djibril Faye, ñun dañ siy d'accord te dañ siy jàppale bu baax, parce que Djibril Faye nekk na koo xamante ne iñaanul, bonul. Kon buñ ko tuddee benn orchestre fii ci Bargny, war nañ see mën a ñëw teew jàppale ka. Waaw, doomi Pape Diouf jooju nag ku baax la, parce que dafa nekk ci dëkk bi def lu baax, di wax lu baax, fayul jëfi yëfi Djibril Faye. Waaw, comme nag mu ngi jàppale Djibril Faye, Djibril di ko fay, di ko jàppale ba mu war kaa mën a tëggal benn orchestre, kon bu boobaa ñun war nañoo mën a teew, parce que Djibril Faye lu ne la ñuy defal.
Waaw, tonton Mamadou, ñu fekk la fii ci diwaanu Bargny, doomu Bargny ne day sargal doomu Bargny muy monsieur le maire Djibril Faye, waaye tamit Thian Evans nekk koo xam ne ñoom ñaari yàgg nañ. Mu ne bu ñu tabaskee ba ci suba sa damay woo doomu Bargny koo xam ne woykat la di Momo Dieng mu woy, waaye ñu sargal Djibril Faye. Lan nga xam ci Djibril moom nga xam ne dañ ko nar a sargal mu doon seen maire?
Ku baax, ku baax la laa xam si moom, parce que fii la juddoo, fii si koñ bi, màggee fii. Comme ni ma la ko waxee rek, këram mu ngi nii, suñu kër a ngi nii. Moo am ñu yar ko si yar bu baax, moo am ay waajur yu baax, dégg nga. Djibril Faye xamul histoire, xamul dara, dégg nga. Yar bu baax lañ ko yar, ku baax, xeebul kenn, alors fàttewul kenn. Waaw, vraiment daal si diina lañ ko yare, nekk nit ku baax. Voilà, man loolaa laa xam si moom depuis mu nekk xale ba léegi. Famille mi yëpp, ay rakkam ki magam yëpp, loolu laa xam si ñoom, waaw.
Lan nga gisee doomu dëkk bi di ko sargal di Thian?
Lépp li ñu ko defal man mérito na ko. Waaw, loolu ñu ko jox noonu, sargal ko loolu, loolu mérité na ko. Man mi tey jii bu ma amoon lu ma ko sargale, ma sargal ko ko, parce que dama ko xam bu baax. Waaw, balaa kenn di ko sargal, man ma sargal ko. Mais kooku sargal loolu tamit, Djibril mérité na ko, moom it ku baax la. Waaw, donc def lu baax daal mu am solo.
Soxna si, ñu fekk la fii ci diwaanu Bargny, doomu Bargny am xew-xew bu rëy ne day sargal monsieur le maire Djibril Faye. Waaye laataa ñuy ñëw ci Djibril Faye, dañoo bëggoon xam sa digganteeg Thian mi nga xam ne moo bëgg a sargal Djibril Faye.
Waaw, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonante bi, sant sunu ñaari waajur, di gërëm sunu sëriñ Seydi Aboubacar.
Yal na Yàlla yokki leeram, taaf ñu si barkeem. Caan doom ju baax la, ñoo ko jur. Man baayam laay sëyal, papaam, ndax papaam ak sama borom kër ñoo bokk benn baay. Yaayam di sunu mag, di sunu lépp, mu jiitu rek ñu topp si ginnaaw. Moom lépp lu muy def nag, man dama si boole. Wóolu na ma lool. Xaalis buy dugg buy génn sama loxo lay jaar. Maay jaay ticket yi soirée bu jot, maay jaay VIP yi, maay yore xaalis bi ba koroog ñuy compter ñu di ko jox xaalisam. Ndax xam naa mbirum xaalis ku la si dugal rek bëgg na la, wóolu na la. Caan ma di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Mbir mi ñu jugg nag muy li muy sargalee Djibril Faye, monsieur le maire bu Bargny, ñu ngi ñaan Yàlla réussite totale, di si ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam. Loolu laay ñaan Yàlla, ndax xale bu baax la, xale bu baax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm fa mu nekk.
Macha Allah. Yan kàddu nga am yoo xam ne dañ koy dénk Djibril Faye mi nga xam ne ñëpp nga wax mbaaxam, peut-être yéen ñaar am nga lu ngeen dund ci côté boobu?
Waaw, monsieur le maire Djibril Faye, man jour bam ñu seetsee suñu kër, ma jël fa kàddu, sa la ma reconnaître ba léegi. Ñu bokk suñu sëriñ nag, sëñ Babacar, mu bëgguma lool, ma bëgg ko lool, di ko ñaanal Yàlla jàmm. Ku baax la, ku bëgg nit. Na mu meloon démb noonu la mel tey. Ba mu nekkul maire ba ni mu nekkee maire nii, ne maire Bargny, boo demee këram dalay yaatal bunt yëpp, di waxtaan ak nit ñi, di kaf ak nit ñi, di réew ak nit ñi, di am ak nit ñi jàmm ak salaam. Ñun dañ koy ñaanal Yàlla wér ak xéewal gu mu yoree Bargny, te xam naa ni Bargny gi ñu ko dénk wóolu nañ ko si lool. Sargal bii nag jëlewuñu si xaalis, tuddeewuñu ko ngir dara, dañ ko tuddee sargal ka ndax coono bi mu sonn si Bargny ak ni mu jàppalee nit ñi, jàppale waa Bargny si biir ak si biti, social lépp lay defal waa Bargny. Maire social la, ku baax. Dañ koy ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla defal ko jàmm, may ko gudd fan gu ànd ak wér ba mu àggali mbébétam bu rafet si Bargny.
Gars yi, yéen a ko gisandoo, mi ngi noonu. Ah, gis ngeen li nga xam ne moom lañ jotoo waxtaanee ci biir dëkk bi, lépp rek pour préparer li nga xam ne mooy événement bu mag a mag bi ak Thian Events, mu nar a sargal son excellence monsieur le maire bi nga xam ne mooy Djibril Faye fii ci diwaanu Bargny. Waaye li ca gën a neex mooy doomu Bargny moo koy tëgg, muy ki nga xam ne mooy Momo Dieng fii ci camp bi. Gis ngeen nag li nga xam ne moom lañ jot a wax ci dëkk bi, ñu ngi koy waajal. Waaye tamit dégg ngeen kàddu yi ñu dénk li nga xam ne mooy monsieur le maire ci baax ak li am solo lu muy def. Waaye nag staffu Thian ñoo nekk nii yëpp, waaye ñi ci gën a fës gis nga muy Sega ak Kaana, ñoom dañuy jox kàddu gi, su ko defee ñu wax ñu nan la ñuy xaaree programme bi, waaye tamit ticket yi ku ko soxla fan ngay jëm. Mon frère Kaana, maa ngi lay ziar.
Yeah, maa lay bégee.
Def tawfeex.
Sant.
Macha Allah.
Nice, cool.
Yéen a ngi waajal li nga xam ne mooy événement bi, ah, lendemain Tabaski. Dégg ngeen waa Bargny li ñu wax, rawatina doomu dëkk bi di ko woy, rawatina ñu sargal doomu dëkk bi muy monsieur le maire, waaye rawatina doomu dëkk bi nar ko tëgg muy Thian Events. Yow nga bokk ci staff bi, lan lañ mën a xaar nag bu ñu Tabaski ba ci suba sax?
Waaw, loolu pour ma wax si day yomb, ah waaw, parce que loo si doon dafa fekk ñu boole la si. Te yaakaar naa ne ay nit suñu àndee 2 ans rek, xam nga, te amul jàppal bàyyi rek, ay gars nañu quoi. Thiat nag ne sama boy, ne sama rakk quoi, moom tamit jox ma cër, xam nga, bàyyi ma xel, du dëgg, may ànd ak moom tamit si dëgg, xam nga, di waxante dëgg tamit dëgg quoi, parce que nit bu ngeen di ànd da ngeen waxante dëgg, loolu moo am solo. Parce que jamono ji dafa toll foo xam te ne des fois mën nga ànd ak nit sax ñu yaakaar dafa am lu tax nga ànd ak moom. Te yaakaar naa ne life moom boo ko filul rek doo mën a dundaat nit ki quoi. Boo gisul dëgg seen diggante doo mën a dundaat moom. Moom tamit mu nekk koo xam te ne ku joxe respect la, damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Bañ nañ ko ba seen waa kër sax bu ñu may clamé ñu ngi nii dañuy woo Kaana nangam ak nangam. Kon loolu lu nice la quoi. Tey bu ma ko xeexul woon loolu du ma ko am. Parce que ñuy àndal tamit Seega muy sama booy, moom tamit di jantal booy, moom tamit noonu jox ma cër. Lépp lu muy dugg tamit woo ma ne ma Kaana lii la ñu war a def wala lii luy sa xalaat, parce que staff noonu la ñuy àndee quoi. Bu ñu naxante ni ñuy ànd si dëgg, loolu moo am solo. Ñii nag après nañ leen bàyyi ñu wax, mais lu ñuy ànd rek ni ñuy ànd si dëgg, parce que man du ma sangal kenn xaram quoi, man ñàkkuma fayda, yaa ngi dégg? Waaw, man boo ma joxee cër rek ma delloo la ko, soo ma joxul cër ma jox la cër tee suma bopp.
Léegi événement bi nag nan ngeen koy waajalee bu ñu tabaskee ba ci suba sa? Duggulet ngeen tëgg événement, mais bii gën a garaaw.
Waaw. Waaw, loolu xew la, loolu xew la, loolu rek la ñuy wax, parce que xam nga avec Momo Dieng rek beneen affaire la, yaa ngi dégg? Moom dañ naan ñamoon na ko mais daf koy dolli. Ñam naa ko neex na, bàyyi naa ko amul fenn, kon da koy tollanti rek. Beneen bi moom mu nekk koo xam te ni tey mënoon na ñëw jël xaalisam def ko si poosam, mais deful loolu. Li mu def nii rek day boole doomu aadama yi, li mu def nii day boole jeunesse su Bargny bi. Tey mënoon na ñëw def loo xam te ni tey loo xam te du méngoo life am, du dëgg. Te dañ tollu jamono joo xam te ni Sénégal dafa stressé, Bargny dafa stressé, yaa ngi gis ñun amuñu benn soow. Kon lii bu amee rek dañ koy rafetlu quoi. Beneen bi mooy Djibril Faye, mooy li gars yi wax sànq rek, Nit baax na naka ay mbokkam wax. Parce que ñi mu dëkkal maga ndox ñoom, muy jigéen ak góor, mag ak ndaw, dégg nga lu ñuy wax. Nee nañ carrément Djibril Faye mu ngi si hôpital yi, Djibril Faye mu ngi si dëj yi, Djibril Faye mu ngi si xew yi. Kon kooku gàcce ngaalaama. Te ñun ñi nga xamante ne tamit dañuy yëngu si affaire de sécurité, am na fu ñu jaar ak moom. Moom dañuy soxla, ñun dañ koy soxle. Kon moom borom baax la, loolu rek la ñu mën a wax. Moom borom baax la, te yaa baax mënul weesu yaa baax. Xam nga ni kii boo ko toppee naan daa baax, daa baax, bu yàggee sax nga cotu ko. Mais moom kenn du moom. Waaw, te affaire bi dañuy ñaan tamit mu réussir. Momo Dieng it doomu Bargny la. Kuy sa papa ñu ne El Hadj Ndiouga Dieng, kon kooku dafa tàññaañal quoi. Kooku def na lu bëri si musique. Kon moom bu ñëwee rek, bu defee rek, moom dafa def li ko war. Ñi mu àndal nii tamit muy ay jigéenam tamit, ñoom ñoo bokk menn maam wala ay doomu nijaay, doomu bàjjen lañu. Kon sotti seex des si la quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, kon fii dafa buum quoi, bomba claque la for real man nigga.
Léegi nag gars yi, su ko defee dañuy jox kàddu gi Sega. Sega aussi bokk ci staff bi, moom tamit mu wax ñu ticket yi nan la, waaye tamit ku bëgg ticket yi fan nga jëm, waaye tamit numéro téléphone yi moom moo ko nar a joxe. Sega, ñu jox la kàddu gi, ñu wax tamit yow mi nga xam ne yaa chargé communication bi.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax, di leen nuyu waa Dakar Live TV. Ñu ngi rafetlu tamit seen taxawaay bu baax, di ñaan aussi tamit fi ngeen bëgg a àgg, Yàlla yóbbu leen fa. Donc ñuy waajal événement bu rëy, ànd si ak Momo Dieng, ñu sargal ko aussi monsieur le maire, koo xamante ni tey lépp lu ko bañ def du sens mérite la. Parce que il y a un dicton qui dit: qui sème le vent récolte la tempête. Nit ki li nga ji rek loolu ngay am, te lu baax la fi def. Donc sans autant que ñuy gën a guddal, ñu ngi woo ñëpp si bés bi. Donc di wax nag prévente yi 3000 la, jour J bi 5000, VIP 10 000, table 50 000. Donc nag ticket yi ku ko bëgg mën nga point de vente yi fenn la, mën nga ñëw si shop Thian Events. Sinon mën nga woote tamit si numéro yi ma lay bëgg a jox. Numéro bi 77 la, 238 90 53, 60 77 356 80 29, 78 135 58 49. Loolu nag mooy numéro yi nga xamante ni tey ku soxla ticket yi rek mën nga leen woo, dinañ la fekk si sa disponibilité pour jox la ticket yi. Bés bi nag mu ngi noonu, lendemain Tabaski la, au camp Moussa Dioum de Bargny ak Momo Dieng aussi tamit, muy l'enfant chéri tamit de Bargny, comme ni ko Kaana waxee, parce que Momo moom Bargny day dafa delloowaat buum sa mboy mboy ga, ndax fii miin naka fii tamit dëkkam la. Ñu ngi woo waa Bargny gi yëpp ñu ñëw soutenir seen doom, aussi tamit jàppale tamit seen doom. Ñu ngi woo tamit képp koo xamante ni rek yaa ngi département de Rufisque bi, nga ñëw si événement boobu, parce que Thian Events aussi loolu moom mooy looloom tey Bargny. Bu ñëwee fekk Bargny aussi fexe ñëpp nekk si jàmm, bégal Bargny, bégal aussi tamit population bi. Loolu daal moo tax ñu tëgg soirée bi. Autant que ñuy dem si yeneen dëkk di fa bëggee, pourquoi pas ñun mënuñu toog ñun fi ñu dëkk, donc ñu bégal suñu bopp, di bégal waa Tëngéej, jëm ñaa jëm waaw fépp daal ñu ngi leen di woo si événement bi. Jërëjëf, merci.
C'est que kàddu yi am na solo, Kaana, sa kàddu yi tamit am na solo. Yéen a ko dégg doo mbokk yi, fii la ci camp bi nga xam ne mooy camp Moussa Dioum bu Bargny. Kan moo ko tëgg? Ñu ne Thian Events. Kan moo koy woy? Ñu ne Momo Dieng. Kan la ñuy sargal? Ñu ne monsieur le maire bu Bargny di Djibril Faye. Kon mun nañ ne doomi Bargny yi ñoo xewle, joxaat ko doomu Bargny. Léegi nag waa Bargny, yéen a déggandoo ticket yi. Mbokk alale bu jàpp leen ci mbir mi, ndax mbir mi seen mbir la. Ticket yi 3000 la, li nga xam ne moo nekk yeneen ticket yi 5000 am na ci, 10 000 am na ci, waaye tamit table 50 000 am na, table boo xam ne da ngay lekk di fecc, Momo Dieng di la wëyal, live en bande lay doon fii nii ci li nga xam ne mooy camp bi. Donc nag gars yi, ku bëgg ticket mën nga dem ci boutique Thian Events, ak foo munti dem ci Bargny di nga ko am, ndax lendemain Tabaski fii dina rëpuj puj, dina mel ni Ismaïla Yacine ba mu jaayee Mbamba. Non, affaire bi dina yéeme, dina rëpuj puj. Sama caméraman, lendemain Tabaski fii rek la, amul feneen, ak Thian Events dina neex.